Ñoo fi teewaloon tey Mboye Madiaga. Avant tout, dañ leen di souhaiter bonne et heureuse année. Ñi ngi fii tey ci buntu Ravin, fas yéenee def ba mu baax. Daanaka lii ñu fekk ci mbedd bi rek wane na ko. Xam naa nag dañuy dem ci biir, fas yéenee def ba mu baax rek. Caméraman, topp ma ñu dem ci biir. Baax de, yow sa sañse bi daa niroog sama caméra bi sax.
Gis nga lépp rek Mboye Madiaga moo ko waral.
Mboye Madiaga moo ko waral.
Maa la ko
Ah, yaakaar naa ni tey fii dina wàcc ba zéro de.
Ba zéro, duñ maye dara, dañuy yoole.
Nag nañ ko eggalee ci biir.
Waaw, maa la ko.
Fekk ma ci biir. Kii nag sama góor la, damay dugg si yam si moom, mënuma koo romb. Mais maa ngi lay souhaiter bonne et heureuse année. Mais sama góor, nam naa ci loo ne.
Waaw bàjjan, maa la raw.
Maa ngi def xeewoo ko.
Waaw, maa lay siyaar bu baax a baax.
Lu waral lii nag?
Waaw, xam nga mënut a ñàkk, ndax ñu ay doomu banlieusard lañ, nekk boo doomu Géejawaay. Ay doomu banlieusard lañ, nekk doomu Géejawaay. Kon sunu xarit, sunuy doomu ndey bu xewlee, luñ mënoon jàpp dañ koy bàyyi. Xam nga ñun Ravin duñ fi gan, ndax chaque jour fii la ñuy xëy, fii la ñuy gont. Lu ñu am Ravin moo ñu ko may. Man nee naa si àdduna ñetti waykat laay déglu: Thiat Seck, Mboye Madiaga, Ndiogu Mbaye. Ñett yooyu la am. Te yow suma bàjjan nga, suma xarit nga. Loo xewle bu ma yëgee da ngay ñëw, damay teew.
Waaw, loolu dafa leer.
Waaw, di ko
ña ko eggalee après. Ñu ngi woon ci biti nag, fu mu toll nii dugg nañ ci soirée bi. Maa ngi nii ci entrée, maa ngi nii taxaw ci escalier yi. Fu mu toll nii nag damaa war a wàcc, fas yéene jàkkaarloog suñu star bi muy Mboye Madiaga, xool nan la fas yéene bégalee ay fansam tey.
Ma bëgg gars yi ñu déglu rek, bu ko defee ñu démarré.
Waaye yaakaar naa ne nag fii ma taxaw kenn du ko naatable, ndax xam naa ne ki ma fi fekk fii ku miin fii la, ndax maa ngi nii ci kaw podium mu Mboye Madiaga. Te xam naa ni tamit nag lii ma fi gis daa war a wàcc, ndax xam naa ni ful bi dina jóg. Maa ngi nii ci kaw podium bi, Mboye Madiaga ngi nii fas yéene démarrer soirée am affaire yi ful. Man de maa ngi nii, damaa doon yéeg VIP bi, may yéeg ma dajeeg ku ñuy wax Moor, moom ci tuddee yi la bokk. Ma ne balaa may def dara dama koy laajte lan la ci bés bi daal ba ñu tuddee ko.
Waaw, Mboye sama xarit la. Oo Mboye dafa nekk sama xarit quoi. Xam nga Mboye su ma tuddee damay ñëw, ndax man ak Mboye du tey, dañoo yàgg. Mu nekk sama waay, nekk sama doom ndey, loolu moo tax ma ñëw si bis bi.
Waaw, comme li mu wax leer na, yaakaar naa ne dangaa war a wàcce fii tey ba zéro.
Waaw, Mboye moom lu ma ko deful la dama kaa amul, dama koy ñaanal Yàlla.
Kon neex na, ñun ñu ngi xippi suñuy bët di xool nan la fas yéene def.
D'accord, maa ngi koy ñaanal Yàlla rek.
Ok.
Moom xéewal affaire bi jàll bu baax.
Ma gis fi benn grand boo xam ne artiste la, ñi ko ràññee bëri nañ. Ma ne woon balaa may romb nag naa ko waral lan moo waraloon teewaayam fii ak xale bi mu ñëw seetaan si fii, lan moo fi doonoon sa tànk daal.
Waaw, maa ngi nuyu waa téléspectateur u Guédiawaye Info yëpp. Li waral suñu teewaay mooy suñu rakk la, suñu xarit la, aussi ku ñu jox cër la, loolu rek moo tax ñu teew.
Waaw, ma doon ñaataable rek xale bi li muy woy nii, ndax am na talent wala mooy loolu daal.
Waaw, xam nga way moom kenn mu cee nax kenn. Yow mi koy déglu, su neexee di nga ko xam, su neexul di nga ko xam, mais vraiment moom doomu buur géwël la, ba pare sama mbokku jabar la, looloo gën a jokko tax ma ñëw. Aussi tamit jàmbaar la vraiment.
Waaw, daa mel ni li muy woy fii neex na ci ay xol daal, ndax ñu ngi koy dégg daal, ñu ngi soulagé wu, ñu ngi def lu ñu saf. Waaw, maa ngi lay remercier. Ñu ngi nii ci VIP bi, dama doon romb daal gis sam papa ji def jasneeram bu baax daal, xam naa ni tàkk na ba yàqu daal. Ma doon laaj lan moo waraloon sa tànk ci soirée bi.
Bon, li waral suma tànk ci soirée bi mooy suma jarbaat Alassane Samba Ndongo, moom mooy parrain bis bi. Bon, mu ñëw souhaité ma, ma ñëw accompagner ko, muy suma jarbaat bu set loxo, baax vraiment, nekk un grand responsable fii au niveau du département de Pikine. Ñu ñëw accompagner avec une très forte délégation. Loolu loolu ñëwoon fii ñuy.
Souhaité ñëw fii ci biir Ravin le jour du 31 décembre.
Ok, merci, ñu ngi lay souhaiter bonne et heureuse année. Mais caméraman, damaa bëgg nga jëlal ma sañse. Waa sama caméraman, damaa bëgg nga jëlal ma lii. Yow sax na si li nga def baax na de, li nga def baax na. Ay xëy na maa xam ne ni yaa ngi kon neex na. Kon neex na. Mais yaa ngi dund ambiance.
Teral na ay maasam sama doom bilaay day def lu baax baax wax leen in ragal lu loolu.
Waaw, ba tey ñu ngi dund ambiance, ba tey ñu ngi dund ambiance.
Waaw, dafa leer, dafa leer. Te Ravin dina mel ni nouvelle banana la bee xew la xale bi yoole bi laa lay wax. Yoo xam nga ne booy bu wootee ma jaaga day fees. Góoru waa gi waaye yëpp baax na, xol bi nice na. Bu wootee day fees, ne lay mën a mel barke Sëriñ Saliou, xol bee nice. Yow ngay jigéenam bu baax, jàppale ko ci liggéey bi, ñëpp ci seen ginnaaw. Day neex de, te ca kanam la jëm. Réew mi dañuy yoole.
Ba xam nga ne yaa ngi koy yoole ba mu yoole wu.
Waaye dafa leer.
Della mais dama soirée bi am na ambiance, soirée bi neex na, ñi ngi def lu ñu neex, ñi ngi yoole. Soirée yoole laal la ñu wax, ñi ngi yoole ba mu saf. Ku ma xool xam ne changement am na, ndax maa ngi ni def ay cara. Mais dama fee gis koo xam ne artiste la, ñuy wax Mayga, mooy magam daal Mayga. Léegi damaa bëggoon mu wax ma moom lan moo waraloon tànkam ci soirée bi ak moom ci aar bi mu nekk daal maanaam.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen waa Guédiawaye. Ah waaw, waa Guédiawaye, ah n'est-ce pas, ni la koy waxee. Waaw, foofu Guédiawaye info, maa leen di siyaare bu baax a baax. Waa Ousseynou, yow maa ngi lay gërëm di la sant, yow sama jabar nga. Waa soirée bi nag da soirée sama xarit mooy ma jàng, ku ko xam xam Maguette Maïga, man ak moom benn lañ, ñuy ànd liggéey.
Waaw, dafa leer.
Waaw, en même temps ma yëngu ci musique. Waaw, mais comme tey mooy fi nekk rek, xam nga nañu wax ci moo daal.
Mais damaa gis tamit Mboy buy tëgg ay jàkkaarloo, ay affaire yooyu, da ngay ànd ak moom di dem. Ànd boobu ngay ànd ak moom di dem, lan lay def si yow daal maanaam?
Waaw, mais xam nga man damay dund musique, man musique laay teewal, musique laay dund. Damay animé, en même temps man damay way. Su ma neexee way, su ma neexee animé, lépp musique la. Waaye mooy leen sama xarit di sama séddoo, barki Serigne Touba. Xam nga lépp lu ma am, maanaam moom lépp lu ma am daf ma ci yéene, man lépp lu ma am dama ko ci yéene. Kon bisam dama jabar taxaw def ci loo mën ak loo mënul. Après ëllëg moom Yàlla moo xam quoi luy ñëw, mais Yàlla nañu Yàlla may, defal ñu jàmm, defal ñu salaam.
Amin, amin, amin. Yaakaar naa ne kenn du ko werante. Maa ngi taxawoon ak rakku Mayga, Mayga mi woy daal maanaam. Fu mu toll nii soirée bi daal mi ngi noonu, yoole la ñu wax, ñu ngi nii di yoole, di def lu ñu saf yoole. Dama laa gisoon nga ñëw si soirée bi, ma doon laajte lan moo waraloon sa tànk si soirée bi.
Waaw, xam nga man fii ci banlieue bi xale yi samay doom lañu, parce que Mboy yaram ak ay tegginam mën na koo may lu ne. Tey boo gisee ma ñëw fii ànd ak suma xarit bii di Jéeri Ngoone, ab yaram ak ay tegginam moo ko waral. Ñu ngi ci ay programme yoo xamante ni programme yi ñu ne mënuñu ko woon a bàyyi, mais Mboy jaral nañu bàyyi ko. Tey bu ñu ànd ak télévision bu mag bii ñëw fii ci Ravin, Mboy liggéeyam bu rafet ak yaram ak ay tegginam ak xam gëdday mag moo waral ñu bàyyi lépp ñëw. Kon tey bu télévision bi dikkee ñëw jël ko, ma taxaw nii war cee wax, man du ma def lu dul di ko ñaanal rek sunu borom defal ko ay xéewal yu bëree bëri.
Waaw, ni ma gisee seen taxawaay ci soirée bi, yaakaar naa ne artiste bi tax ngeen ñëw fi ku am yar la, ndax koo jël rek yar la lay wax ci moom daal.
Dëgg la, non xam nga li ma la waxoon léegi rek, gis nga yar lu mu la mayul dara du la ko may. Mën nañ laa booleeg sa alal toroxal, waaye munuñu laa boole ak sa yar toroxal, du am mukk. Kon tey bésam bii xoolal, bu ma doon dem France sax dinaa taxaw gérer ko ba pare soog a dem. Mais yéen maa ngi leen di gërëm, mention spéciale, di ñaan télé bii Yàlla def ci ay xéewal ba bu heure bi déwénee mu nekk ay télé télé, àdduna bépp di ko seetaan.
Waraloon sa tànk ci soirée bi.
Waaw, xanaa kontaan ci Mboye Madiaga mi nga xam ne tey moo nu woonu fii, di ko ñaanal aussi bonne continuation. Mi nit ku baax vraiment, soirée bi sant Yàlla.
Waaye dafa mel ni Mboy li mu am yombul de. Ay magum jëm nga taxawloo leen ba heure bi ñu ñëw ci soirée.
Waaw, xam nga li ko waral mooy baax gi, yar gi, tey gi. Te Mboye nekk na koo xam ne tey bu ñuy wax ci moom aussi Fi la ñuy fanaan. En tout cas, li ma la mën a wax ci Mboy daal, ah Mboy, fi nga teg sa loxo foofu la jàpp rek te bàyyi. À tout à l'heure.
Comme leer na, paa bi nee na fi mu teg sa loxo foofu la, comme bu fa teggi dafa leer. Waaw. Waa daa mel ni fu mu toll nii ñu ngi ci fin soirée bi. Soirée bi neex na, def nañ lu ñu saf, ambiance nañu, mais fu mu toll nii soirée bi jeex na. Yéen a ngi dégg son boobu di daw ci biir, mooy singalu Mboy bi mu mujjee génne. Maanaam sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waa Guédiawaye Info ñi ñu fi nekkaloon nag.